Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek nguurug Sénégal bi nga xamante ne rek jot nañoo am ay tentative yu njëkk nag ñeel rek déstabiliser nag biir réew mi, di kaddu kii di Juan Branco. Moom nag la mu daal di xam ne nee na même États-Unis ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ëpp doole ci àdduna bi nag nekk Russie sax mënuñoo jël mesure séddale licence yi, di kaddu kii di Juan Branco mi nga xamante ne rek daal dinay weddi xibaar bu nu mel nga xamante ne rek danañ koy jàllale ci site bi ñu dippee afriqueconfidentiel.com, te journaux Sénégal yu bëri rek, média sénégalais yu bëri rek daal di koy reprendre, lu ci mel ni nag journal bi di Tribune ak Le Quotidien. Ne nañ nag nguuru Sénégal ci jëmmi boppam rek jot naa def ab tentative boo xamante ne rek dafay déstabiliser nag biir réew mi, waaye nee na nag malheureusement mbir mu nu mel ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko daal di wax nekk na nit yoo xamante ne daal xamuñu fen te mënuñu fen, di kàddu yi nga xamante ne avocat franco espagnol bi daal dina ko yëkkati ginnaaw article d'Afrique confidentielle bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ñeel affectation bu général Kandé foofa ca diwaan bu New Delhi, ca diwaan bu Inde. Ci article bu nu mel nag daal dinañ ciy gis rek après élection présidentielle yi, kii di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a jënd système d'écoute ak masse d'espionnage bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon ciblé ca Pegasus. Ne nañ nag boobule système ci jëmmi boppam rek moom mooy may ñu déglu lépp loo xamante ne rek wax la yaale ko ci application yi ci mel ni WhatsApp, Telegram, Signal Vidéo et cetera, nga xamante ne rek sénégalais yi ñoom ñoo koy utiliser. Waaye nag ne nañ malheureusement pour Ousmane Sonko, États-Unis mi nga xamante ne rek moom moo yor lépp luy exclusivité ci wàllum licence ak système d'espionnage ci jëmmi boppam rek dañoo daal di opposé wu nag ci mbir mu nu mel, mu nekk yëf yoo xamante ne rek daal dinañ koy amal ñeel autorité sénégalais yu yees yi. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Juan Branco daal dina ci yëkkati ay kàddu mu wute lool ak gis-gis li nga xamante ne rek moom lañ bind ci boobulee article ñu di Pegasus. Mu nekk ab système israélien boo xamante ne rek day wane ne nag même États-Unis ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ëpp doole ci àdduna bi di Russie, ñoom ci seen jëmmi bopp rek mënuñoo am mesure ngir séddale yooyu les licences ak yeneen construction yoo xamante ne rek ay fen la, jaarale ko nag ci boobu lee article nga xam ne jamono ji moom moo lëmbee biir réew mi, daal di am ay conséquences. Moom avocat bi nag la mu daal di gis rek moo di ne ci affirmation boobu lee article dañ cee daal di gis rek ab ignorance dëgg, bu fekkee ne rek dañuy gëm lenn loo xamante ne rek wax nañu ko jëmale ko ci autorité politique yi. Kon nag bu ñuy jéem a échanger ak lépp loo xamante ne rek service la ñeel surveillance ak li nga xamante ne rek moom mooy ay jokkalante ak ay dénonciation yoo xamante ne rek ci accord militaire la jógee ak géostratégique, nekk na mbir mu am solo boo xamante ne rek amul lenn loo xamante ne war nañ ko yëkkati ak ignorance ak soxor, rawatina nag yenn ci télégraphiste yi nga xamante ne rek jamono ji daal dinañu mobiliser nag ngir atteindre rek ñenn nit ñi nga xamante ne rek jamono ji mel na ni rek mosuñoo jaaxle, di kàddu yi nga xamante ne rek moom la Juan Branco daal di xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.